Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indil leen gan goo xam ne que du leen doyal ci moom, duñ doyal ci moom, ndax teeyam, dalam, mandoom, ba léeg-léeg da nga koy fàtte ci yenn yi sax, ndax sëriñ boo xam ne que lu yoonum nekkul dugg ci communication am, ci boppam, ci liggéeyam ci lay yem, du gaar wàll kenn, du tooñ kenn, du nekk di yedd kenn, moom daal ci liggéey bi lay ñàkk. Kon Al Hakim borom sarax yi lañ koy wax, Al Hakim borom sarax yi nga xam ne que ba mu jógee du léegi, te macha Allah mi ngi gën a jëm kanam ci bépp anam. Clients yi ñu ci bari di kontaan ci doxalinam, ñenn ñi di ko ñaanal, ñenn ñi yéene ko àddina ak li ci biir, ndax dan naan la bu ñëpp meloon na kii problème du am. Kon Al Hakim borom sarax yi, Al Hakim zéro problème. Al Hakim, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, ndax du ma doyal ci di la invité. Ñi lay seetaan itam duñ doyal ci di la nga sa émission, ndax xam-xam bi ngay wane ak teey gi ak yar gi ak dal gi, ba àdduna bi yëpp nangu loolu.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sayri daan tamkin. Suñu Seex, Maa ngi lay nuyu.
waaw.
Waaye nuyoo bi maa ngi ci jiital suñu sëriñ, sëriñ Muhammadul Muntaxa.
Na fi yàgg loolu tànt ko.
Di ko ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom gën ko wéral.
Gën ko wéral.
Kattanal ko.
Amiin.
Ba la mu bëgg rek suñu borom defal ko ko.
Li mu yéene liggéeyal maam.
Waaye di nuyu mboolem kilifa diine yi nga xamee ne ñu ngi Sénégal. Di leen ñaanal Yàlla, di ñaan suñu borom gën leen a kattanal.
Amiin, amiin.
Ba dañu bëgg suñu borom defal leen ko.
Amiin.
Waaye di nuyu ñi nga xamee ne ñooy toog di ñu seetaan.
Macha Allah.
Di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla. Di ñaan suñu borom gën leen a dimbali, gën leen a taxaw.
Amiin, amiin.
Waaye di la ñaanal nag.
Ah, di la ñaanal yow tamit.
Di la Gëj naa laa gis, gëj nañoo gisee.
sàkku sa ñaan. Waaw, gëj nañ gisee.
Waaye dañoo wax ne picc ngi ci kaw mais xel maa ngi ci suuf.
Mi ngi xel maa ngi ci suuf, billaay.
Saa su ne dañuy déggante mais gëj nañoo gisee.
Billaay, dañuy gëj a gisee te li na nekk ci xef yi, nekk ci xol yi ko gën.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg la. Kon nag maa ngi lay ziare bu baax a baax. Di la wax ne ahlan wa sahlan.
Macha Allah. Kontaan nañ bu baax. Kooku mooy Al Hakim borom sarax yi. Bu ma gisee, bu ma gisul, sama nit la. Bu ma déggee, bu ma déggul, sama nit la. Ndax man li may wax, résultat mooy sama xarit. Na ginnaaw boo doonee sama xarit ba pare, ngay def résultat, mooy xarit bi nga xam ne que nag ñeme na ma taxaw fu ne ne kii sama xarit la. Al Hakim borom sarax yi, defe naa nit wax la wax bu négatif jóge ci moom, jóge ci kenn ñëw ci moom, yombul de. Te ku ko ci jéem a wax it jéggulu ba ci moom, moom lay mujje. Kon kooku moom dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla lafal ko cat. Am na ñooñ nag bëgguñu ku naan kii du am problème. Bu ne kii day jag rek, faaw ñu génne nun sabooteeg yu mel noonu. Mais man dofuma de. Gis nga témoignage bu naturel, bu dëggu ngay wax nit ki lu baax, xam naa ko. Témoignage bu naturelul boo xam ne que xeex nga ak yu mel noonu, ay xeetu wujj yeeg yenn kii yooyu, xam naa yooyu, dofuma. Man lenn mënuma influencer ci yenn yi, dëgg rek laa soxla. Te moom laa fekk ci moom, te feeg maa ngi kii ak moom, damay nekk en l'aise di wax ak moom. Al Hakim borom sarax yi, kontaan nañ ci dalal la bu baax a baax a baax. Bon doon leeralaat li indi Al Hakim borom sarax yi, te nga ñëwoon ci njariñal sarax ci boppam. Comme am na ñoo xam dañ naan ku xam sa sarax rek, sa affaire baax. Am ñoo xam tamit dañuy tëñax tëñax yi di saraxe rek. Am ñoom tam léeg-léeg sëriñ mën na leen digal sarax. Sarax boobu sax fa dégg naa mu far tëj leen.
Mu far tëj la, waaw. Maanaam si sax, xam nga damay wax ne à chaque fois Al Hakim du tur boo xamee ne moom moo ko créé.
Moom moo ko créé.
Ndaxte dañoo xool ne ñu ngi tudd Abdul Hakim.
Abdul Hakim.
Mooy jaamub aji xareñe ji. Abdu mooy ab jaam.
Mooy ab jaam.
Al Hakim mooy aji xareñe ji.
Aji xareñe ji.
Ñu gis ne donte ab jaam lañ, waaye turu suñ borom bi nga xamee ne moom la lëkkalool mooy Al Hakim.
Al Hakim.
Waaye suñu
Hakim tamit dina ñëwaat ci ku tedd ba léegi.
Waaw, dinañ ci ñëw. Mais suñu worma ak suñu bëgg lu baax mayuñu ñuy wax Hakim. Moo tax faaw ñu indi al bi.
Al Hakim.
Te al saa bu amee rek dafay màndarga, dafay jëmmal, dafay rafetal.
Macha Allah.
Moo tax ñuy def ne Al Hakim borom sarax yi.
Borom sarax yi.
Mais borom sarax nag boo ko déggee, Xëy na borom nanga bi bëri na.
Borom nanga bi bëri na.
Keroog maa ngi dégg benn waay ne mooy borom biddiw yi.
Borom biddiw.
Waaw.
Biddiw Yàlla yi la
Biddiw Yàlla la nanga ci loxo suñ borom. Ne moom mooy borom. Man nga loolu am nga ci sañ-sañ. Parce que mooy suñ borom moom jaam lot na ci xam ko.
Ndeysaan.
Moo tax nit ku ci nekk rek nay doy loolu la Yàlla may. Borom sarax depuis 2017 lañ ma ko tuddee.
Ndeysaan.
Benn jëmm ju baax joo xamee dañ daan jëflante booba yàgg na.
Yàgg na.
Mu Yàlla def ma ko daan wax ay sarax yoo xamee ne dem na ba nga xamee ne maanaam nee na ma samay sarax rek doy na.
Sarax yi doy na.
Ci la ma joxee tur boobu. Ne ma sa tur, ne ma Alxakim borom sarax yi laa lay tuddee.
Macha Allah.
Loolu nag moo dem bay law. Dem bay law ba nit ñi léegi gën ñoo ràññee ci loolu. Nga gis ne sarax moom saa su ne sax du ma ci taay di wax.
Macha Allah.
Waaw, parce que xam naa njariñ bi. Te nit ñi léegi xam nañ njariñ bi. Nga gis ne sarax mooy lépp ci doomu aadama. Yenn saa yi nga gis, waaye nag du nit ñi, nit ku ci nekk ak dafa am sarax.
Dafa am sarax.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw xam naa ci kanam. Pour nit ñi gën ko xam. Mais Alxakim borom sarax moom loolu moo ko tax a jóg.
Moo ko tax a
Waaw, loolu moo indi loolu.
Alxakim borom sarax yi, lan nga bon doon ñëwal ci jëmmu sarax? Am na ñoo xam dañuy gént saraxe. Am ñoo xam dañuy tiit saraxe. Am ñooñu dañ leen di digal ñu saraxe. Am ñooñu moom dañoo bëgg. Ndax boo demee ci kër yi, am na kër yoo xam ne que ba nga doonee xale ba léegi, yaa ngi gis chaque àjjuma ñi ngi saraxe nàkk. Kon ñooñu moom dañoo bëgg sarax xëy na wala cosaan la. Léegi jëmmu sarax, njëriñ lim mën a fànk ak lim mën a indi ci njëriñ. Ginnaaw mën na nekk sans ay cangat, sans ñaan, sans dara. Sangal rek, sarax rek mën na loolu. Ak ñi nga xam tamit dañuy maye te duñ saraxe.
Duñ saraxe.
Waaw, loolu ji.
Maanaam gis nga sarax moom dafa nekk loo xamee ni lépp la mën ci àdduna, lépp la mën ci àlaxira. Kon nag loolu am na doole. Nga gis ne sarax, waaye nag dafay am ay sarax yoo xamee ni passe partout lay doon.
Passe partout la.
Loolu suñ Seex mën na ko def.
Yooyu.
Man mën naa ko def, keneen ak keneen mën nañ ko def.
Yooyu mën nga ko waxal ñu dégg de.
Waaw, loolu bokk na ci comme nàkka boobu nga tudd.
Nàkka.
Ay soow.
Soow.
Miskit, suukar.
Miskit, mburu. Mburu day dugg foofu.
Mburu da ci dugg. Ay sondeel.
Sondeel.
Yooyu yëpp da ci dugg. Loolu ay passe partout lay doon. Ba ci fruit ay passe partout lay doon. Yooyu ñëpp mën nañ ko def. Mais am na ay sarax yoo xamee ne Danger la ci nit ki.
danger la.
Muy nit ki nga xamee ne warut a génne loolu mu dem génne ko. Yenn saa yi nga gis nit ay mbiram dëgër.
Waaw.
Da lay leer ne kii lam sangoo ci saafara, c'est normal rek milliardaire la waroon doon.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Mu leer ne kii lam sangoo ci ay saafara, c'est normal njiitum réew la waroon doon. Mu leer ne kii lam sangoo ci ay saafara, c'est normal mais dafa waroon nekk maire.
Lu rëy daal.
Lu rëy. Waaye pourquoi munta muy sangu ba sonn, amul benn changement ci lu muy def? Loolu la koy waral. Yenn saa yi ñu génne loolu benn sarax boo xamee ne dafa lay tëj. Waaw, dafa lay tëj. Te ginnaaw boo tëjoo, sarax rek moo ko mën a déclencher.
Moo ko mën a déclencher. Dooy càngat ak yooyu.
Non, non. Souvent nga dégg ko yenn saa yi nit ki ba ci biddiw sax, yenn saa yi nit ki biddiwam day tëju.
Day tëju.
Te bu tëjoo, lenn rek moo ko mën a déclencher muy sarax.
Muy sarax.
Te nit ki damay wax ne nit ki bu biddiwam tëju bi mooy lëndëm. Parce que biddiw dafay leer ak lëndëm. Nit ki bu fekkee bosam dafa lëndëm, lenn rek moo ko mën a leeral muy sarax. Bu lëndëmee boo sangoo saafara, dafay mel ne day gën a taxaw.
Léegi lan nga doon ñëwal ci sarax? Da ngay dégg parfois am sëriñ soo xam dañuy tere nit ñi ne ñuy éviter di rey. Te léeg-léeg tamit ñu gis ne maanaam lu mel ne rey, ndax nit ki togg xar jox ko ay taalibe ñu lekk wala jox nit yi ñu lekk. Rey boobu day valable ci danse yi wala rey ban mooy bi danse?
Gis nga rey du ñëpp ko mën a def. Am na ay ku mel ne Sëñ Seex. Parce que Sëñ Seex boo xoolee turu zulmaan yu la.
Comme man nga jël exemple.
Seex Jóob.
Waaw, Cheikh Diop, waaw.
Waaw.
Barke Rasulullah.
Boo jëlee Seex, turu zulmaan yu la.
Turu zulmaan yu la.
Ndax siin su tooy lay doon.
Mais ma joxe numéro kiyal ma foofu rek. Tegal ma foofu sa tànk ma joxe numéro parce que numéro Al Hakim ñi koy soxla day bëri bu baax a baax. Ak ñi naan da ngay jafe jot, yooyu moom nañ ci ñëw bu baax a baax parce que li mu yor ci message nag bu la ko wanee ak appel ku ko jotul di nga comprendre bu baax a baax. Mais continuer leen di insister bu baax a baax. Numéro Al Hakim borom sarax yi, bind bi leer na. Defal 77 366 46 36. Numéro yi bari na 6 de. Moo tax këram ñëpp am fu ñu toog, ku taxaw rek yow la neex. 77 366 46 36. Numéro yi am na WhatsApp.
Yow mi nekk bitim réew, wooteel ci WhatsApp bi ak appel normal. Bu jafee nga defal koy audio, bu ko defal audio 10 minutes nag, nga xam ne que li nga dund yëpp nga ko bëgg a tegal. Balaa mu koy déglu di avance avance, après du comprendre bu baax. Ngay kii. Tënkal rek sa jaar-jaar ngir wax ci leneen bu baax a baax. Moom nag dina def kéemtalaay kàttanam bi te nga jot ko. Boo ko jotul ndawam li nga jotit dina la ko paas wala mu teg la ci yoon. Yow daal bañ faa nekk bëgg a làng waxtaan. Loolu mooy dérangement bi. Beneen bi 77 091 77 26, 77 091 77 26, 77 091, 0 ak 9 ak 1 la pour ku déggul daaj, 77 ñaari 7 26 2 ak 6. Al Hakim borom sarax yi nekk ci côté Philippe Senghor.
Ouest Foire.
Ouest Foire, wetu Philippe Senghor.
En face Philippe Senghor.
En face Philippe Senghor bi, bu duggee ci mbedd bi am pharmacie bi rek.
Pharmacie.
Première mbedd à gauche rek, dernière maison bi wala troisième maison bi ah.
Troisième bi, waaw.
Troisième maison bi. Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam ne que tëlewul dara te mën na lépp. Léegi àggaleel ci mën nga jëloon exemple.
Waaw, ngay gis ne Seex.
Waaw.
Ndax Seex boo xoolee daanaka tur yi li ko composé ci ay chiffres, ci ay xaraf, lépp daanaka turu zulmaan yu la.
Turu zulmaan.
Tey ji exemple yow mi boo seetee say mbir, lépp loo xamee ne bëgg nga ko, boo doon tur deret da ci gën a gaaw.
Da ci gën a gaaw ah.
Waaw, boo doon tur deret. Ndaxte chiffre zulmaan yi la moo tax.
Chiffre zulmaan yi.
Waaw. Siin lay doon, Seex siin lay doon ak yaa ak xaaf bu am tomb, yooyu yëpp ay chiffre zulmaan yu la. Nga gis ne kooku bu ko defee Yàlla mën na ko dimbale. Waaye ku mel ne Abdul Hakim. Abdul Hakim.
Abdul Hakim.
Tey bu tuuree deret, ay mbiram day tëju.
Day tëju.
Waaw. Ku mel ne
Baye Massamba Diop exemple.
Masamba, bu dee Masamba, bu tuuree deret day tëju.
Day tëju.
Parce que chiffre maanaam nooraan yu lay doon. Bu dee ku mel ne keneen ak keneen, moo tax loolu faaw nit ki di ko ràññee.
Di ko ràññee.
Ci ngay dem ba xam nit ki lan la war a mën a def. Parce que nit ñi ñaari matières yi moo am ci doomu aadama. Muy nit ku leer ak nit ku lëndëm. Bu ñu nee nit ku leer mooy zulmaan yu ak nooraan yu. Zulmaan yu mooy lu lëndëm. Nooraan yu mooy lu leer.
Lu leer.
Yenn saa yi ngi gis nit ki dëkkee ci jaamu Yàlla. Ay mbiram day gën di dëgër. Yenn saa yi gis nit ki di def lu baax mais teewul ay mbiram day gën a dëgër.
Day gën di dëgër.
Loolu yenn saa yi nit da la koy wax.
Waaw waaw.
Mu ni loolu daf koy jaaxal. Yenn saa yi gis nit koo xamee ne du defal dara Yàlla. Ci sobe lay dëkk.
Ci sobe lay dëkk.
Nga gis ne kooku ay mbiram day gën a avancé, lu muy def rek day gën a avancé.
Waaw, parce que am na ci ñoo xam ne que bu ñuy dem ci jigéen ñi, dañuy mel dañuy tëju.
Dañuy tëju.
Am ñoo xam ne bu ñuy dem jigéen ñi day mel du leen yàqal dara, dañuy gën a.
Dañuy gën a ubbeeku. Loolu moo tax man la day am ñoo xam ne zulmaan yu lay doon, mais am ñoo xam ne nuuraan yu lay doon. Mais taw lu ci nekk dafa am matière boppam. Moo tax loolu ka la ko mën a dimbale muy man ak ku mën a doon. Kooku faaw mu xam xilmu xuruf, xilmu adat, xilmu ismulaay azam, xilmul xawaatim, ba ci xilmu nujum. Yooyu faaw nit ki mën koo xam, mën a ràññee nit ki ban façon la bokk.
Ban façon la bokk.
Waaw.
Moom daal kon buñ ko toppee ni mu développé xam-xam, benn point bu mu dugg rek mën na def émission. Moo tax yéen ñi naan ba ngay dagg waa ji, déedéet, am na ñoo xam ne que point yu bari lan soxla. Ni nga soxlaa domaine bi noonu la ñeneen soxlaa yeneen, ñeneen soxla yeneen. Kon tegtal dafa am lu mu baaxoo. Moo tax da ñu topp rek foo toll, émission yi dina fi sakkan bu baax a baax.
Incha Allah.
Al Hakim borom sarax yi. Léegi yow dañu gis ne am na sëriñ su bari soo xam ne que parfois sarax fi la seen kaañ nekk. Xamu nag mooy doon gaañ ci client yi. Ndax da ngay seen bu naxantewul. Nit ki la ne na indil temps ma defal la sarax yi. Te laaju la dara. Parfois baaxaay gi day ëpp. Da ngay njort ne kon lam lay laaj ci biir sarax yi lay dugg. Waaw. Sëriñ si nga xam ne que tamit buñ lay waxi sarax dinañ ko compliqué ba moom jox leen nga defal ko rek moo gën a yomb. Nga koy jéem a naan xaaral ma defal la ko. Te sëriñ nag bu demee ba ki lay ñaan la wóolu wala naan naa jox sama yaay mu defal ma sarax yi. Mooy am na faiblesse boo wane ak sikk. Moo tax jiital leen bëgg-bëggu nit ñi te bana jiital alal. Léegi côté boobu yow ñu gis ne ni ngay defee sarax. Maanaam yolaankat bu fi ñëw sax day mel ne coupe du monde am ñëw na, qualifié na. Ndax moo tax mu bëggoon xam yolaankat yi. Bëgg xam kër Al Hakim borom sarax yi, bisu sarax yi heure ban la? Jeudi la wala vendredi?
Souvent lu ci bëri vendredi lay doon.
Vendredi yan heure?
Parce que vendredi à partir de 10 heures.
À partir de 10 heures.
Ba midi.
Ba midi. Image yi ngeen di gis, gis ngeen ko.
Waaw.
Sarax yaa ngi nii, Al Hakim nii lay demee nag moom yu mel noonu. Kii moom dalee leer na comme ne da lay génnee li sarax. Moom dëgg la. Ndax nii Nii la dëkkee ban ko xamagul ba léegi nii la mel. Kon kii moom ay saraxam, ku indi sarax mu saraxe, ku indiwul sarax mu saraxe, ndax ay mbiram saraxe daf cee bokk.
Da cee bokk.
Macha Allah.
Gis nga loolu, Cheikh. Damay wax ne à chaque fois damay insister ci nit ñi. Nañu kenn ku nekk na jéem a xam ay saraxam.
Ñu jéem a xam ay saraxam.
Même buñ ñaan loolu sax. Parce que souvent da ngay wax ne nit mu ñëw ne la dafa découragé. Dafa toogoon bàyyi na ñaan loo yooyu. Mais nga la fexeel ba xam sa sarax di ko génne. Parce que Yàlla mën na la cee dimbali. Ñaare amul lenn lum lay yàqal ci kaw nga xam sa bos. Waaye boo xamul sa bos nag mën na laa yàqal.
Léegi différence su mayekat yi, xam am na ñoo xam ne que baax na ni normal. Duñ fas yéene saraxe, mais mën nañ di joxe rek, mais daanaka maye la liñ def. Léegi loolu buñ ko defee, kani jox fekk génne nañ ko fu rëy, ku nekkoon ci tumuranke ñu génn ko ci. Baatu maye boobu mën na wëlbatiku tekki sarax wala?
Waaw, mën na wëlbatiku, ndaxte dañuy wax ne sa mbokkum jullit nekk ci njàqare, nga wëlbatiku rek, Yàlla mën na laa wëlbatil ay njàqare. Loolu mën naa taxaw taxawaay, waaye nag du yem ak tax sarax. Parce que loolu mën nga koo def, mais mën nga cee bañ a amee dara.
Mën nga ci bañ a amee dara.
Parce que souvent yenn saa yi nit ki toog ci média di maye.
Di maye.
Kooku deful ngir Yàlla, donte mën na cee am yool, mais deful ngir Yàlla.
Deful ngir Yàlla.
Kañ la doon neex mooy nit ki làqatu.
Làqatu.
Def la muy def, maye. Boobaa dina ci am ñaar.
Dinañ ci am ñaar.
Dañuy am fay suñu borom. Te Yàlla dina ko teral ci àdduna. Dina ko teral ci alaxira. Kon nag ñaar yooyu mooy différent bi.
Kon def ngir Yàlla daal mooy li gën lépp.
Moo gën a am solo. Moo tax nit ki damay wax ne nit ki nañu def ngir Yàlla te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Boo ko defee rek Yàlla mën na ñëw dimbali.
Am na ñooñu moom bu caméra yi tàkkul moom mënuñoo dimbali nit. Am na ñooñu buñ la dimbalee waxoo ko ñu jàppale ko bon. Am na ñoo xam ne que duñ dimbali ku siiwul. Ci gàttal am na muy demee tey, par exemple Youssou Ndour bu soxla woon balaa timisa, mu soxla benn 10 millions. Man ma war a lijjanti benn 500 000. Laa ilaaha, tam Youssou Ndour am 30. Ma kii Sénégal maanaam dolli ko am lan gën a mën jox ci ko ñàkk. Loolu tax na tam dóorkat yi dem di luye oto, luye meuble, ne la fii laa dëkk, ku jekku dóor la. Xale jigéen tamit noonu la leen di dóoree. Nit ki li nga gën a bëgg ci lan lay nax. Moo tax di leen dawal seen xel yi bu baax a baax a baax, di gëm kii.
Dëgg la.
Gëm dara daal. Kon daal bu ñëwee ci sarax yi, Al Hakim borom sarax yi. Léegi nag dañu ñëwal ci directement ci wàllum sa ndombo gu bees gi nga xam ne que da nga koo liggéey. Mu doon loo xam ne que bu ko nit ki amee. Ndombo yi nag ñaar la, benn bi ñu koy gàlloo ak ñaar yi bon doon teqale ndombo yi ak li mu wuti ci njëriñ lan la.
Yow xam nga ni mu demee. Dafa Ndomba.
Waaw. Ndombo yi, Al Hakim borom sarax yi.
Gis nga damay wax ne ndombo yi bëri na. Souvent yenn saa yi nit laaj ma ko. Man ko am naa ci juróomi façon yu bokkul.
Juróomi façon yu bokkul.
Yu bokkul ba ci non juróom benn sax.
Juróom benn.
Yoo xam ne bokkul, benn bu ci nekk bokkul. Ñaari ma jumul mas nañoo toog waxtaan ci man ak yow.
Mas nañ ci toog, waaw.
Ñett yi sax mas nañ ci toog Waaw.
Ñett yi mas nañ ci toog.
Am na benn bu bees boo xamee ne.
Bu bees tàq bi.
Nekkul lu bees sax. Waaye dafa nekk loo xamee ne duñ ko wane ci média.
Waaw, kon est-ce que duma ko tuddee ndomb gi dal xel rek?
Moo raw xel. Parce que Waaw, moo raw xel ndax li tax moo raw xel.
Dal xel. Moo raw xel,
Maanaam da lay xëccil.
Da lay xëcc.
Day xëcc.
Déglu leen bu baax yéen ñi seetaan direct Tektal TV nii, mu ne ndomb da lay xëcc.
Maanaam day xëcc.
Day xëcc.
Dafay jañ.
Day jañ.
Maanaam jañ mooy day dàq.
Day dàq lu bon.
Day dàq lu bon.
Xëcc xéwal.
Xëcc, day xëcc xéwal.
La ilaha.
Ni ma ko mën a misaale mooy tey jii bu man ak yow bu ñu doon commerce, ñu bokk même place bu ñuy liggéey.
Waaw.
Loo war a xëy suba boo doon jaay 500 francs, 500 francs yooyu dina mujj di ñëw ci man.
Di ñëw ci yow.
Waaw, loolu mooy xëcc bi.
La ilaha illallah.
Nit ki bu fekkee day xëccoo dara.
Mais boobu ba dagan na kon.
Waaw, li tax loolu xam nga souvent Waaw, non, li tax loolu mooy fexeel ba seex na am nomba gi.
Du doon riba la bëgg. Na am ndomba Ah.
Ma am nomba gi. Est-ce que xam nga la?
Xam naa li nga wax.
Léegi nag seex xeex bi ci baatin lay doon. Mais du question damay taxaw yow di dóorante ay kurpañ ak yooyu.
No dégg ngeen ko, Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sànku, toog leen foofu rek. Yéen ñiy mere ñiy jaay naan balaa may man lu mu jaay mu jeex te day dem bàyyi ma fi teel a tëj, yéex a tëj ba pare bàyyi ma fi nga toog di kii rek.
Gis naa ci nit boo xamee ne day naaji ubbi.
Waaw.
Teel a wàcc.
Di teel a wàcc.
Te la muy jaay, kay teel a xëy di guddee wàcc Mënu koo jaay.
Kay jóg sa matin, waaw.
Léegi nag loolu def ko kaa.
Mënu koo jaay.
Mu wax ma ko ay ree jàpp ma sax, ma ne ko da ngay fexe ba ni mu def nga def ko.
Nga def ko.
Parce que nit ki bu fekkee am na ñaan dëgg dëgg dëgg, maanaam lépp loo def Yàlla mën na la ci defal barke.
Macha Allah.
Te gis nga barke moom dañuy wax ne bu amee rek loo jaay du taxaw.
Du taxaw.
Moo tax ndomba bi dafa ne bëri na, du yooyu kese. Bëri na yu ci nekk.
Mais ci ndomb gi gu bees gi la ñuy ñëw ba gën a xel, waaw.
Waaw, ci gu bees gi. Gis nga ki nga xamee ne sax maanaam day nekk ci loo xamee ne ñiy forot ak yeneen ak yeneen.
Ah, ñiy teg yoon.
Waaw, yeneen dañuy tënk rek.
Waaw, xeet yooyu. Waaw, ay code la, dégg ngeen ko. Yéen businessman yu ponkal yi.
Businessman.
Businessman yu ponkal yi. Xam nga lan moo tax mënu maa wax moo business bi?
Dafa am lu sama xel dem. Sénégal képp koo dégg mu naan la day business te am waxu la ci lii laay business, moytu ko.
Moytu ko.
Waaw, ku nekk ci damay fet li temps yi may jóge daara ñëw, nekkuma ci lu dëgër quoi. Ma demee màggal ñu naan looy def, ma naan damay business. Business moom koo dégg mu naan moom la ko kii rek, jàppale xëyul, amul liggéey.
Amul liggéey.
Waaw, day taqale. Business bu ne laa damay business ci oto, damay business ci avion comme as gaawan, damay business ci lii, damay business ci lii, ñu xam ne lee la. Loolu mën na nekk, mais damay business rek ngeen moytu ko. Loolu tax mënu ma ko moytu leen dóor kat yi de. Ku lay wax baatu business rek day dóor, amul xëy.
Day door, waaw, loolu moom dëgg la. Nga gis ne kii business, Yàlla mën na koo dimbali lépp lu muy jaay du taxaw.
Du taxaw.
Ki nga xamee ne dafay wuti dara, Yàlla mën na koo dimbali ba lépp lu nga xam ne da koy wuti mën na ko am. Ki nga xamee ne day sàkku wërsëg. Parce que ba xam ne wërsëg nu ne lañ koy sàkkoo. Am na ci ñoo xamee ne ba ci boîte yi ñuy boîte yi sax fa la ñuy liggéey la, parce que man xam naa ci ay nit ñoo xamee ne ci boîte la ñuy liggéey.
Ci boîte de nuit.
Am na ci ñoo xamee ne dañuy liggéey ci ay usine la ñuy liggéey. Te à chaque instant mën nañoo xëy rek dàq la.
Mën nañ xëy dàq.
Yooyu day baax nit ki am ko. Bu ko defee mu mën koo protéger ci yooyu.
Mën ko protéger. Am na ndomb gi kon day protéger, aar, kaaraange lay boole ak indi xew.
Xam nga kaaraange, ñu bëri yaakaar nañ ni mooy loo xamee ne nit ki bu lay liggéey jàpp la. Te loolu kese du kaaraange.
Du kaaraange de.
Te kaaraange mooy nit ki am kaaraange. Mooy fu muy liggéeyee, même bu ñu doon dàq ñëpp sax, yow dinañ la fa bàyyi. Loolu ci kaaraange la bokk.
Dinañ ko fa bàyyi. Kaaraange day bokk sax ab mandikat ñëw di dekkoon ci guddi ga, ñu ne ñaata, ñu ne diw ak diw fi nekkoon, mais diw de moom demoon na.
Waaw kay.
Fekk am nga kaaraange, yow fekke woo problème Xam kenn du la ci laaj.
Fekke woo. Loolu ñoo, mais nag ñu bëri duñ xam loolu, dañuy yaakaar ne kaaraange mooy ku lay liggéey wala nangam. Ci sa kaaraange mbokk na ci nit ki nga xamee ne dafay dugg ci oto. Oto bi accident.
Mu mucc.
Mu mucc.
Wala mu bañ
Mais même bu ñëpp faatoon sax, moom mën na mucc, mais moom mën na am ay gàllankoor ci yaramam ak yooyu. Mais loolu dañuy wax ne bakkan bi bu dundee rek, loolu mucc na.
Mucc na.
Kon loolu bokk na ci kaaraange. Ki nga xamee ne dafay xëccoo dara. Am na ay kaaraange yoo xam nit ki bu ko amee, bu nit ki booy xëccoo, xalaa kulli xaal la ngay xëccoo di nga ko am. Moo tax kaaraange du question ni affaire de liggéeyante la ak affaire de non, du loolu. Moo tax bokk na ci nomba bi. Bu dee ci ki nga xamee ne maanaam dafay ba ci am na ci ay footballeur yoo xamee ne
parce que kaaraange li ngay wax ni xam nga mel na tey ab entraîneur ñëw ci équipe rek na day raxas, soxlawuma diw, soxlawuma diw, soxlawuma diw, ñàkk kaaraange day waral ñu faxas la nga dem.
loolu ci kaaraange Loolu ci kaaraange lay bokk. Ba ci joueur bi nga xamee ne dafay football. Parce que football damay wax ne nekkul loo xamee ne lu yomb la.
Lu yomb la.
Te sa à chaque fois nit ki bu koy def war naa am kaaraange. Kaaraange ba ngay am nag mooy benn, pourquoi mënuñu maa teg ci biir terrain muy football? Pourquoi mënuñu maa convoqué alors que samay moroom la ñuy convoqué, ma bokk ci 22 joueurs yi? Loolu tamit beneen problème lay Même boo ñëwee ci biir 22 joueurs yi, war nañ laa mën a nga toogaat War ngaa mën a bokk ci 11 yi.
beneen problème la. nga bokk ci 11 yi. Boo bokkee ci 11 yi itam waroo bokk ñi ni génne.
Waaw, mais war ngaa mën a dugal ci biir
war ngaa mën a dugal tamit. Bu dugalee benn yeneen ñoom Chris ak Benzema ak Lewandowski ngi dugal 3.
Ñu ngi dugal 3.
Di doon ay homme de match.
Di nekk, waaw kay, nga gis ne kooku bokk loolu bokk na ci ko kaaraange. Moo tax dama wax ne kaaraange bu ñu ko yemale ci affaire de liggéeyante, affaire de non.
Mais mën a déggoon tey ndomba gi joueur bu ko amoon di ko takk. Entraînement mën na ko takk bu demee ba
Non, bu dee joueur, nomba bi lay doon, mais du anamul nomba.
Du anamu ndomba, dafa am beneen façon boo koy jaaree.
Waaw, loolu xam naa ni tënk lay doon.
Ay code la daal.
Ay code la.
Ndax léegi balaa caméra tubaab yi Def ci code.
waa ji nee na ma def ci code. Maanaam am na dafa am benn anam boo xamee ne. Mais li nekk ci ndomb bi rek moom lay doon. Parce que joueur yombul muy takk dara. La nga koy jëfal mooy fa nga toog, dama wax ne xam-xam. Nit ki mën naa toog fa nga toog.
Man samp la daal.
Waaw, man may liggéey. Parce que dafa am ay talsam yoo xam ne nit ki mën naa toog fa mu toog. Tey comme exemple si lu mel ne Sëñ Seex. Ah, Sëñ Seex day nekk këram. Mi ngi këram, mais man moom du gisee.
Waaw.
Mu am benn rendez-vous bi exemple mu war a dem ambassade. Wala ñaani visa, woo ma ne ma man dama am rendez-vous ambassade États-Unis. Woo ma, ma ne ko waa baax na, ma jël samay talsam def la may def, bu demee ñu may ko visa. Loolu gis nga moo tax man à chaque fois damay wax ne gis nga ñaan Sëñ Seex yombul.
Yombul.
Chaque Gis dafa nekk loo xam ne yombul.
ku la koy bëgg a yombal rek day lay nax.
Te lu jafe la ci doomu aadama. Lu jafe la.
Macha Allah.
Yenn saa yi nga gis nit. Exemple tey secret bi may yor di ko liggéey, nit ñëw yaakaar ne lii dama ko war a yombala.
Danga ko war a yombalal.
Te pourtant de génne naa ci lu tolloog 700 000 wala 1 million wala 3 millions. Def ko ci ngir am secret bi.
Bu ak dem di
Te yenn saa yi nga génne 700 000 jox ko, ñu jox la secret, mais secret bi Du wér sax.
wér bi des. Waaw.
Du dul wér. Nga gis ne loolu nit ki coono mi daj. Loolu des fois bu ñu nee la nit ki mi ngi fay 3 millions ci ñaan, da nga naan lan la ciy ñaanlu?
Lan la ciy ñaan?
Bu ñu la ko expliqué nga ni ah, la muy ñaanlu de jar na ko.
Jar na ko.
Mais souvent yi nga dégg yenn saa nit day ñëw wax la nga ne ko 25 000 sax, ba yaakaar ne li nga wax dafa bëri.
Ah, man nag côté boobu moom ñi may seetaan xam na ne am na client yi bu kuy bind ci commentaire yi bàyyil wax laajal milliard. Nee naa leen sëriñ buy def résultat, laajal milliard bu la neexee. Parce que tey nit ki boo ko laajee, lu mu mënul it du ko def.
Du ko defee.
Waxtaan ba déggoo la côté boobu. Mais tamit li la jaral na la jaral. Tey ñëpp xam na ne oto yoral 4 millions di jënd oto 5 millions, kenn du la jaay.
Kenn du la jaay.
Pourtant ñëpp xam na ne 4 millions baax na. Parfois ci yi ngay yóotu mooy laaji mbir. Léeg-léeg tamit ngay dugg ci ay rabak yoo xam nit ki dafa àgg ci ay njabootam mën ko indil gàllankoor mu lay laaj ngay kii tamit côté boobu moo tax man li ngeen tënk ba waxante. Man loolu ku ne respecté ko laa wax. Bu dee leen waxante wér na wér. Bu ngeen waxante tane na tane. Bu ngeen waxante soxla ba faju na faju. Man fii daal laa ànd ak sëriñ moom.
Waaw, loolu dëgg la, mais damay wax ne à chaque fois ñaan nit ki mënu koo fay.
Kenn amul prix.
Kenn amul prix. Moo tax damay wax ne nit ki nañ ci bàyyi xel. Nekk na loo xam ne ay mbir yu mais yombul, nekkul loo xam ne lu yomb la. Imagine tey suñu Seex tey jii ma jël sama kurus toog ci kurus di ñaan. Di ñaanal suñu Seex, di ko ñaanal.
Di ma ñaan.
Xaw ma heure.
Man nag di wax Seex rek yow sëñ bi xam man taalibe la. Xam nga tey am na ñuy ñoo xam ne que boo leen di wax sëriñ.
Maanaam sëriñ Non, gis nga sëriñ.
te ñoom fitu dugg. doon seen Bis bu ma ci duggee damay dóor mënu ma de.
Maanaam sëriñ dafa am ay langage ci boppam. Du question ni.
Déedéet, mooy li ngay wax, xam nga dama koy wax ci émission yi.
Waaw.
Sëriñ a ngi nii. Léeg-léeg moo tax ñiy yëngutu ci média war di am xel. Da ngay seeti sëriñ. Defaloo ko dara, amaloo ko benn njëriñ, mu jël teraanga jox la dem. Nga jàpp ne da nga am pouvoir, xeetu corruption la, dafa am lu muy def, lu muy nëbb bu tax. Fekk sëriñ moo baaxoo teral nit. Boo ñëwee ci àll ba mu ngay dem ñu jël gerte jox la, sump jox la, déem si déem jox ah.
Xam nga teral bi lan la? Gis nga souvent boo gisee sëriñ bu tabe, ñaaram ay mbiram day dox. Saa boo ko seetloo nag.
Day tabe xam naa.
Gis nga boo gisee nit ku tabe ki nga xam ne dafay joxe. Foo ko fekk même mën na jaaxle.
ay mbiram day
Mais bu jaaxlee ci 3 15 heures, balaa 18 heures aajom faju. Parce que la muy joxe moo tax.
Noonu xam nga lan moo tax mooy wax lii? Dafa am benn journaliste bu ma mas di waxtaanal bu mag. Mu am benn kilifa gu mag goo xam ne que daf koo jox cër. Teral ko, muy nettali teraanga ba di ko nettali di ko nettali. Benn màggal Touba ñëw, ma gis fi mu dugal otoom. Am na sëti Serigne Touba yu fa sañul dugal seen oto. Xam nga sëñ bi deful dara lu muy nëbb.
Dëgg la.
Mais orma bi mu lay jox rek, yow buñ la may lépp nga jël lépp, bul tax nga ne ah fii la ma sëñ bii teg te ku màgg la, xaaral ma jël sama oto bi di indi pouvoir yooyu, jàpp ne dafa am pot côté buñ lay moytoo. Foofu laay waxee ne sëriñ mën na laa teral sans def lu ni nëbbu, sans dara, mais teraanga la baaxoo.
Te waaw, loolu moom dëgg la, loolu dëgg la.
Ñu bàyyi moo tax comme nii orma nii nga naan ma sëñ Cheikh boo demal kër kilifa yi da ngay dem demal woo ko sëñ Fall, demal woo ko diw, nga yaakaar ne kilifa gu mag lay fekk xale bu ndaw la di wax.
moo tax dafa nekk Loolu xam nga loolu lu koy waral. Maanaam dafa am loo xamee ne xëy na tarixa yëpp la. Mais tarixa murit dafa am loo xam ne dañ ko baaxoo. Damay wax ne nit ki bu dee wax sax ci biir waxam ne xam ne kii murit la. Ba ci du ma ni non tarixa yëpp sax.
Déedéet, man xam naa tey
parce que li tax ma ni sëriñ Seex. Sëriñ damay boobaa dinaa jëmmal Seex.
Màgg jëmmal nit ki ah.
Waaw, dinaa ko màggal. Dinaa la jox comme exemple ma ni borom barke.
Borom barke.
Tey jii kuñ la wax borom barke, yaa ngi sol ay dara di.
Waaw, xam nga nag man boo gisee may delloo cër bi. Dafa am ñu bari ñoo xam ne que seen business fi mu nekk mooy sëriñ baaxul.
Waaw.
Man nag sama mbir fi mu nekk mooy damay wan ne du ma dara ba pare di feeñal dara.
Di feeñal dara.
Di xool lu rafet ci sëriñ, ma fésal ko ci kaw. Lu ñaaw ci sëriñ, au lieu que ma nëbb ko de, may ma xeex ko ci suuf. Ah, diw wax na ma lii de, moytul lii, moytul lii, moytul lii. Naa nga ma, est-ce que comprendre wax? Tey Al Hakim bi toog, xaar ma déglu benn audio tuuti, ñu déglu ko.
Ma seetal non, waa ji du nit. Macha Allah, tarkalla, kenn du moom. Pop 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 pop, man de daf ma yéem. Waaw, te dafa simple, dafa woyof, taalibe dëgg la, Baay Faal dëgg la. Cheikh mbër dëgg ngi nii nag. Gaa yi ah du seen morom. Barki Serigne Saliou Mbacké. Alxaqim mii non, du nit, du nit, du nit. Borom sarax yi, ki lay génneel sa sarax di la wax sa sarax lu mu doon, borom seet bu set mi ngi nii, du moromu gaa yi de. Non, dawul, dawul ak ñoom sax. Xam nga li ñuy naan dañoo bokk école waaye bokkuñu classe. Waaw, dafa bokk ak ñoom école waaye bokkuñu classe de. Ah, kii Yàlla may na ko. Non, kii borom xam-xam la. Te xoolal, rëyluwul benn yoon, wonewul munu. Bu ko neexoon kii, bu ko neexoon mu tiitaru, mu jaay affaire wala mu mel nen ni. Mais nit ku simple, nit ku woyof, nit ku dal, murit saalix ngi nii, Baay Faal piir.
Non, Al Karim wop pop pop pop, macha Allah, nit ku baax te neex a waxal quoi, neex a waxal, neex a waxal. Waaw, ay affaire am jafewul sincèrement. Cheikh Al Hakim kenn du moom, kenn gënu ko nite ci sëriñ yi, te boromi bagage la, ay affaire yu yéeme la yor. Waaw, non, xam nga preuve, kiy wax di def ak kiy wax di fuural bokkuñu. Gars yi xoolal, preuve la ñuy gis de, preuve la ñuy gis, preuve la ñuy wax. Ku leen woon preuve, merci, luñ la tudd sax foo taxaw sax duñu fa doo duñu fa taxaw. Mais Al Hakim moom, ah non, macha Allah, tarkalla, yal na ko Yàlla la fal cet. Waaw, mu yeggaleeg sagom vraiment. Non, du seen morom, du morom gars yi nekk fii di jaay ay grand bu bokki kenn xam oto bu rafet ak non, bokkul si ñooñu de, non, du seen morom sax.
Gis nga kii. Xam nga kii du audio yoo xam ci yow la jóge, ci man la jóge.
Fàtte.
Est-ce que comprendre nga?
Yàlla sa tur yi sax.
Amadou Diawara, Amadou Diawara borom Paris, ah dégg ngeen fi mu jaar, maanaam tey jii nii. Yi ma ci jot mënu ma dëkkee jox la Alaaji Njaay ca Allemagne. Kooku bu amoon kii jet privé sax jox la ko ndax kontaan si yow. Tagg boo waxee mu ne Al Hakim, Al Hakim rek moom mbiru Tektal TV rek lay partagé, nangam nangam façon yu mel noonu. Yii nag dama la cee mën a indil yu dul jeex. Bu dul dara nga dem indi ànd taxawu Sénégal, association boo xam da nga ne bépp problème bu Sénégal am, bépp problème bu Sénégal am, mu dajale ay sëriñ, moom jiitu ci, alalam dem ca, luy sarax mu dem ca, kum mën nga def ko ci. Bu defee loolu pare woo sëriñ si ñi mën a kii yëpp ñu doon benn yoon. Sëriñ si nga xam ne que tamit ñi nekk ci suuf te koy dooleel, defe naa moo ëpp doole sax ñi ni gis, ndax lee du luñ mën a wàññi. Tey gis nañ kilifa yu mag yoo xam ne ku ñu waxoon ne ñii ànd nañu ak Al Hakim ci lii, buñ ko waxee da nga naan lii kon baax rek am solo. Kon yow bu ñuy wax ci yow dañuy nekk à l'aise. Tey maa ngi nii am problème yi ma bëgg a dugg yëpp, xaaral ñu àggale ndomb parce que.
Maanaam non, dañuy tënk. Parce que xam nga li xaj ci cin
li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Waaw, loolu la Olof Njaay wax. Gis nga association bi dafa nekk loo xamee nekkul loo xamee ne association pour man la. Parce que boo xoolee, ñi nekk ci ginnaaw ñoo ëpp ñi nekk ci kanam. Ndeysaan, kilifa gu mag da cee bokk.
Ndeysaan.
Te sakkul sax mooy tudd turam. Maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais nag pour leeral leen ànd taxawu Sénégal bii lan la remee. Coupe d'Afrique bi, xam nga yéen a ngi deen dëgg sëriñ si dem VAR ak yu mel noonu. Moom dafa doon sëriñ boo xam da doon jël tableau expliqué, joxe wane ne Ñu dem ci tableau bi sax après.
dinañ dem ci tableau bi. Ñu dem.
Xaar ma joxe numéro bi, ñu dem ci tableau bi, man leeral leen nag léegi. Muy wax match bi bu ñu defee lii mën nañ dóor score bi, muy defee lii ba àdduna bi yëpp nangu. Ku bañ ñëpp nangu nan, ku nangu ñëpp nangu nan, te teel a nangu day oyofali duma. Te wax sa mbaaxu morom du wàññi sa mbaax dara, nangu sa mbaaxu morom du wàññi sa mbaax dara. Al Hakim baax na, rafetlu nañ fi mu jàpp, fii mu teg tànkam ba fii ma waxe yow ñu ngi ciy kontaan. Moom day wax dëgg Yàlla, équipe nationale, Augustin Senghor, Matar Ba, président Macky Sall, Sadio Mané, Gana Gueye, Kalidou Koulibaly, comme ci man di doon bay boo ngeen bàyyi xel Al Hakim borom sarax yi, lim liggéey te xaaru kenn ci lenn. Te nag joueur yam yor moom defe naa ëppoo leen de, toog naa leen foofu rek. Équipe bi mën naa ñëwal boppam, mais yow it nga ñëw sa ñëw privé, ngeen bàyyi ko xel. Xaaral ma joxaat la numéro bi, numéro Al Hakim borom sarax yi. Yow muy wuyul Al Hakim léeg-léeg nag am na kilifa gu woote, bu wootee parce que Al Hakim mënul wax soxla yi noonu, ki kilifa la, joueur bu mag la. Dafa 77 366 46 36, 77 366 46 36. Gërëm kay moo tax ñëpp toog nañ, ki taxaw sax moom la neex. Siisul de, gars yi lekk nañ ba doy la. Numéro Al Hakim borom sarax am na WhatsApp. Beneen bi 77 091 77 26, 77 091 77 26, 77 091 nag 0 la ak 9 ak 1, 77 ñaari 7 26 2 ak 6. Al Hakim borom sarax yi, nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léeg-léeg ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Mi ngi ci Ouest Foire, wetu Philippe Senghor, ci pharmacie Cheikh am Abdoulaye Diallo.
Cheikh Ibrahima Diallo.
Cheikh Ibrahima Diallo, nga dugg noonu ci pharmacie bi rek, boo duggee rek nga def gauche, troisième maison bi, deuxième étage, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Al Hakim borom sarax yi mooy sëriñ bi nga xam ne man de wóolu naa ko, ñeme naa ko, ndax ku ma mas a kalaamee moom waxal, musuma am lu ma naqari ci liggéeyam. Kon ba fii ma waxee yow, Yàlla wéy. Al Hakim borom sarax yi nag moom mi ko yoroon tableau bi ci Coupe d'Afrique bi di leeral Nii nag dina ko leeral ci coupe du monde bi ci leneen. Ku ñëw mi ngi ci, ku ñëwul mi ngi ci. Mbirum lii nag pour faj beeg ñaan bi la, mais am na loo xam mbirum Sénégal nag moom da ciy demal boppam bu baax a baax. Kilifa yi man maa leen tudd nii de, wóoluwu leen sax, wóoluwul kenn, mi ngi ci. Kon ñu dem ci table bi.
Waaw, kon
Al Hakim borom sarax yi day jóg ñëwoon ci table bi en direct. Kon Al Hakim borom sarax yi, borom tableau bi, moom borom sarax yi, borom tableau baa ngi noonu, tim na tableau bi. Bismillah, Al Hakim borom sarax yi. Sëriñ bu mën a critiquer ñëwal, sëriñ bu jàng xam-xam ñëwal, sëriñu pirate ñëwal. Al Hakim borom sarax yi nga xam ne que lasraar la téye ba mu dëgër. Xeet boobu acca.
Léegi si
Waaw.
Comme ndegam xelmul xawaatim, faaw nit ñi ñu xam ko.
Xaw ñu xam ko bu baax a baax.
Rawatina sëriñ sax, parce que xawaatim mooy loo xamee ne loo ci bëgg a def moom ngay def.
sëriñ si Nga koy def.
Léegi yow, comme Yàlla indi na la.
Waaw.
Dañuy xool tegtal rek.
Tegtal.
Sarax boo xamee bu ko defee Yàlla suñu bopp mën na ko dimbali.
Jeex na, tegtal la nga Tektal TV.
Mooy nekk Mooy nekk loo xamee ne Waaw, saraxu tegtal.
mooy saraxu tegtal. Bu ko defee ñoroo France 24. Bismillah.
Mais teewul day am xawaatim.
Di am xawaatim.
Dinaa la ko fotool, boo ko binduloo.
Waaw.
Boo ko sangoo teewul tegtal ci kaw lay jëm.
Tegtal ci kaw la jëm.
Léegi da ngay jël tegtal.
Tegtal.
Comme lu mel ne sa xew.
Waaw.
Baal ma jël sa téléphone.
Ma jël sama téléphone, waaw.
Waaw, yow da ngay def 1000.
1000. Defal ma 1000.
1000, waaw. Defal 10. Non, 1000 rek ngay def. Da ngay def 1000 plus 10 plus 600. Waaw, plus 3 plus 6 plus 2. Waaw. Léegi nga plus ci 400. Waaw, plus 20 plus 400. Waaw, plus 30 muy tegtal. Léegi dafay xam nga loolu mooy Cheikh Diop la.
Waaw. Waaw.
Ak tegtal.
Ak tegtal.
Mais dafa am tur Yàlla boo koy boole. Bu fekkee da nga bëgg a yëkkati ko.
Yëkkati ko.
Muy Karimu.
Karim.
Waaw, da ngay jël defal 20.
20.
200.
20.
200 10 40. Léegi lépp lu mu la jox 2744 41. Léegi da ngay moyen ci 12. Waaw, boo moyee 12 nag nga séddale ko ci 3, divisé par 3. Waaw, léegi 909, téyel ma ko, 909 virgule 6. Waaw, 6. Waaw, léegi 909, 900 la 9.
909 fii la tegtal war a jaare, 909.
Léegi 909 lay doon.
909.
Ay virgule lan 6. Waaw, léegi dañuy xool léegi xawaatim bi la ñuy xool, mais en même temps dafay am rawxaan.
Dafa am rawxaan.
Parce que souvent yenn saa yi nga gis nit di la ko demandé. Bu may sonn yenn saa yi nit wax ma man la 25 000 laa koy defee. Waaw, nii lay def di calculer.
Man kay bu la neexee mën naa la jox sama tur waajur sax ci kaw la nekk direct, ah ma jox la.
Waaw, non, garaawul. Tur bi Baax na comme.
Ah, ay code la. En direct, ku ma bëgg a ñaanal ñaanal, ku ma bëgg a liggéey nag, man moom ay sëriñi daaraa nekk sama ginnaaw nag, ngay jékki-jékki di wàcc te du ko yëg, rës am problème. Waaw. Afrique la nekk de. Toog leen noonu rek, waaw.
Waaw, léegi xaatim bi moo nekk nii, xaatim musalas lay doon.
Xaatim musalas.
Léegi chiffre bu njëkk bi lan la? 900.
909.
Waaw, 909. Léegi dañuy jël noir bi, 909.
909, Al Hakim borom sarax yi.
900.
Ci Tektal TV 9.
110, waaw.
Borom tabla baa ngi noonu.
911.
911. Al Hakim borom sa abonné leen Tektal TV.
912. 913.
Bés furus, bés cloche bi.
914.
Maa la jiite ca Grèce, Tamsir Diouf.
917.
Ca Maroc.
918. 919. Léegi chiffre bu njëkk bi jàppoon ngeen ko.
Chiffre bu njëkk bi 900.
909 la woon.
909 la woon.
Waaw, léegi effacé loolu lépp.
Effacé loolu yëpp.
Waaw, léegi boo ko effacé, da nga jëlaat 910.
910.
900, 918.
10.
Non, ba ngay def 910.
10.
Après nga plus ci 918. Non, 917 sax la, 917, waaw.
917.
Waaw, 914.
900.
14.
Waaw.
Léegi ñaata? Non, jum nga de.
Jum na.
Xoolaat ko bu baax.
910, 917.
Non, da ngay Supprimer, da ngay effacer lépp, da ngay def 910 nga ñëkkee.
914. Waaw.
Def nga 910.
917.
Plus ci 917.
914.
914, waaw. Ñaata?
914, loo gis?
2741 mooy 2000, 2700
41.
41.
Waaw.
Waaw, xam nga mooy chiffre bu njëkk bi.
Mooy chiffre bu njëkk, waaw.
Léegi nga gis ne kon day déjà xaatim bi mat na.
Mat na.
Waaw, léegi chiffre bu njëkk bi moo nekkoon 2000, 2741.
Waaw.
Léegi boo xoolee chiffre boo jàpp daf lay jox 2741. Léegi lan moo ñu intéressé mooy rawxaan bi.
Rawxaan.
Mais rawxaan bi ci digg bi nga laa lay trouver.
Moom nga may trouver.
Après moo xool la sarax. Bu la neexee nag, lii xaatim la.
Xaatim la.
Comme yow doo nga daara nga.
Donc daara la.
Bu la neexee mën nga copier.
Ay sëriñ a ngi nii di ko seetaan kay, jeex na.
Waaw, léegi xaatim bi. Rawxaan
Ma dikkee ca Touba. Madiana mi ngi seetaan, nijaay Seexu Jaxate mi ngi seetaan, sëñ Moustapha Sëy ca Kër Ndiaye Lo mi ngi seetaan, sëñ Matar Sëy Kër Ndiaye Lo mi ngi seetaan, sëñ Seexuna Jóob ca Ngaay Mexe mi ngi seetaan, sëñ Seexuna Mbàkke ca Daar Xuddoos ak sëñ Mudu Mbàkke ñi ngi seetaan, soxna Mati Jaañ mi ngi seetaan, di mbokk alakim ak lépp, di doomu sëñ Aatu Jaañ, di ko siyaar ak maire Khady Jaañ, soxna Khady Jaañ ak soxna Al Akim, madame Diop, ñi ngi seetaan.
Léegi.
Waaw.
Léegi, waaw, léegi.
Lii lu mu bind nii?
Moo.
Jaxas, lii lu mu bind nii?
Jas xa sa.
Jey xas.
Ja maam rawxaan bi.
Jey xas, ah.
Jay xasa.
Jey xasa.
Mooy rawxaan bi.
Mooy rawxaan.
Mais rawxaan, comme yow da nga am sant.
Dama am sant.
Des fois dafa am sant.
Dafa am sant.
Léegi yaa ilu.
Diop la sant.
Yaa ilu, waaw. Lii mooy sant bi.
Mooy sant bi.
Yaa ilu.
Jey xasa.
Léegi bu la neexee nga ni jay xasa yaa ilu.
Jey xasa yaa ilu.
Gis nga lii nii.
Jey xasa, waaw.
Yaa ilu, bu la neexee. Mën nga doomi tàndarma 913.
Jey xasa yaa ilu. Doomi tàndarma 913.
Moo jàpp mi 913.
Waaw.
Bu la neexee mën nga di ko saraxe. Gis nga boo ko defee, tegtal faw dina nekk télé.
Romb France 24 yëpp di teg Ligue des Champions.
Mën na koy romb di dem. Parce que lii nii, lii rek moo ci am solo. Bu la neexee, bu dee nit ki nga xam ne dafa bëgg a yëkkatiku.
Waaw.
Lii xaatim bi lay dagg, ni mu ko daggee nii, jël ko di ko sangu.
Jël ko di ko sangu.
Bu ko defee Yàlla mën na ko dimbali.
Yàlla mën na
Yëkkatiku day am. Bu dee sarax nga bëgg a it, ndax parce que day toll nit ki. Comme exemple tey nit ki bu nekkoon fu sori.
Waaw.
Bëgg ko. Du jar nga koy yónnee, da nga ko koy jëfandikoo, sarax bi rek nga koy yónnee.
Sarax bi.
Waaw, muy tàndarma.
Tàndarma.
913.
913.
Boo ko amee, Yàlla mën na la ci dimbali.
913 tàndarma.
Waaw, boo ko doon saraxe, di ko jox ay xale, baax na. Waaw, léegi nga lii liñ ci jublu.
Léegi jee xasa yaayi lu nag moom noo koy utiliser?
Gis nga lii bu la neexoon. Xam nga des fois nga gis nit yor kurusam di xëcc nit ñi.
Waaw.
Lii tey bu la neexoon boo ko doon wérde. Comme gars yi sëriñ yi léegi dañuy xëccaate.
Waaw.
Boo ko doon wérde faw gis nga chaque jour di nga am quatre interview yoo xamee ne nit ñi da nga leen xëcc ñu ñëw.
Ñuy ñëw.
Waaw. Pour loolu moo ko tax a jóg.
Moo ko tax a jóg.
Waaw. En même temps nit ki bu fekkee ni lii nit ki personnel la te boolewuma ci site bi.
Site bi.
Lii bu fekkee da nga ko doon jëfandikoo yow kese.
Man kese.
Daf lay xibaar.
Daf may xibaar.
Parce que rawxaan loolu mooy solo si. Mooy nga tëdd guddi dara suba war a xew dara.
Waaw.
Nga xam lan moo.
Mais man damay jot xibaar yu bari, loolu lu ko waral?
Waaw, loolu nit ki souvent rawxaanam moo koy dimbali ci côté boobu. Parce que lii nit ki li xam nga rawxaan dañ koy créer.
Dañ koy créer.
Waaw, rawxaan dañ koy créer, même xuddaam dañ koy créer, mais loolu beneen anam la.
Beneen anam la.
Mais lii nii bu fekkee nit ki am na ko ba xam ko di ko utiliser, lépp lu mu bëgg a xam ci subaam mën na koo xam. Ba ci gàllankoor bu war a ñëw mën nañ ko koo xibaar. Moo tax ku naan xam-xam amul, da nga laaj.
Da nga borom table bi.
Waaw, moom ku mën a doon faaw nit ki leerlu ba mu leer. Parce que gis nga match yi ñu doon def sax ci match Sénégal yi.
Waaw.
Ci nii lañ doon trouvé.
Ñi nga leen doon trouvé.
Nii.
Léegi fii nii bu ma bëggoon match tubaab bi sax mën nga ma fi trouver dara comme Ligue des champions.
Chaque jour nit ñi demandé ma ko. Mais man des fois damay bañ parce que carte bi lay bañ.
Yow da ngaa sell sell.
Loolu lay bañ, mais chaque jour.
Mais léegi tey par exemple nii nga jëlee sama tur.
Waaw.
Boo jëloon tur Sadio Mané rek avenir am, pour ba xam jógee Liverpool baax na wala dem faneen.
Waaw, mën na nekk.
Nan lay dem defal ma Sadio Mané.
Léegi kay.
Sadio Mané adduna bi yëpp yow la ni seetaan fi nekk say mbir. Sadio Mané du noonu rek nga tudd ah.
Sadio Mané.
Wala am na leen, waaw, Sadio Mané, waaw.
Waaw, mais boobaa exemple bu boobaa.
Waaw.
Tur yaayam day ñëw.
Sadio Mané sa tur yaay.
Sa yaay siiwul de.
Waaw, loolu mooy problème nag. Bu fekkoon tur yaayam day ñëw, mën naa la wax avenir am ni muy mel.
Avenir am ni mu mel.
Ba xam dafay jógee. Ak bu fa bëggee toog nan la fay toogee. Ak lan mooy jafe-jafe ba mu fa am. Yenn saa yi nga gis benn joueur am jafe-jafe ak coach bi. Yooyu yëpp mën nga ko mën nga ko trouver.
Club mais comme xam nga club moom waxal Fexeel ba bu mën a yónni club mu dem rek.
Waaw, mën nga ko, yooyu yëpp mën nga ko trouver. Moo tax dafa nekk loo xamee ne tey jii jëlal kenn rek, kenn dañu xool. Parce que si yaayam yaayam xamoo ko.
Ma jëlaat kenn ku am Léegi
Léegi comme gars yi, jëlal gars yi rek ak tur yaayam.
Ousseynou Ly, defal ma Ousseynou Ly.
Ousseynou, waaw.
Ousseynou Ly. Ousseynou Ly Allemagne. Mën naa la jox yaayam sax.
Yaayam, waaw.
Mère Fatmata Ndiaye. Ousseynou Ly, yow laa joxe fii ah. Sa Fall sa yaay siwul ah.
Ousseynou Ly, waaw. Ousseynou de, yow jëlal téléphone bi, baal ma téléphone bi.
Jëlal baas Ousseynou Ly, moom nag tur bi du o quoi, o la as la.
Non, ci arabe lañ koy utiliser.
Ah, ci arabe lañ koy utiliser.
Xaalonk lay doon.
Ah lonk.
Waaw, jëlal 8.
8. Ousseynou Ly, déglu sa tur, 8.
Jëlal, jël nga 8 ah.
Waaw.
Jëlal 300.
300.
10.
10. Ousseynou, yaa ngi bind.
50.
50.
Waaw, li jëlal 30.
30.
Jëlal 5.
30 ak 5.
Waaw, muy ñaata? Yaayam.
403, Fatmata Ndiaye.
Fatoumata Ndiaye, jëlal 400, non, jëlal boole ci plus ci 80, waaw, plus 1. Plus 9.
Fatmata Ndiaye.
Plus 40. Plus 5.
Plus 5.
Ndiaye doog a ñëw.
Fatmata Ndiaye.
Plus 3.
3.
Plus 1.
1.
Plus 10.
10.
Léegi 552. Léegi ngay Waaw, léegi moom ngay moyen 12.
552, Ousseynou, dégg nga ah. Mooy ci 12.
Waaw. 540.
540.
Nga séddale ko ci 3.
Séddale ko ñetti yoon. 180.
180. Amul kii de.
Amul.
Amul li ci topp. Dara topp ci de, 180 rek. Waaw, léegi 180.
180.
Lépp lépp ñaata la woon? 542. C'est waaw. 542, waaw, pour ñu bañ ko fàtte, 500
42.
42.
Tektal TV.
Léegi loolu ñaata la? Loolu ñaata la?
Pierre Hussard.
180. Léegi 180.
Pierre Hussard.
181. 182.
Ousseynou li waxal maire mu déglu ba maire Fatmata Ndiaye, yaa ngi déglu.
184.
Matar Soare, yaa ngi déglu.
185. 186.
Pierre Hussard. Clétine Hussard.
500.
552.
552. Waaw.
Ousseynou, gis nga sa tur bi de.
Léegi.
Waaw. Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. En direct ñi ñuy seetaan, Mami d'enfant ca France, Sayer Fall Espagne.
Léegi.
Fatou Diop Amérique, waaw.
Léegi yow Cheikh, kon sa bos mën nañu ko.
Sama bos moom après moom, waaw, loolu moom dama lay li naan Sambaay bàcc lay dégg, jël yëpp dénk la ko.
Dégg nga, incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Léegi gis nga.
Ñu dem ci waaw.
Kii moo Ousseynou.
Ousseynou Ly, waaw.
Waaw, léegi Ousseynou Ly.
Waaw, Fatoumata Ndiaye.
Fatoumata Ndiaye.
Mooy maire.
Léegi da ngay gis ne xaatim bi moo nekk nii.
Xaatim moo nekk nii.
Waaw, léegi li ñu intéressé ci moom, da ngay xool lan la bëgg.
Lan la bëgg.
Waaw.
Moom xaalis la bëgg da, xam naa ak wér.
Waaw, li ñu intéressé ci moom.
Waaw.
Mooy wërsëg.
Wërsëg, waaw.
Léegi dañuy jël Razaq.
Waaw.
Mooy 308.
308.
Waaw, léegi nga gis ne.
Ousseynou Ly, Tektal TV, instant bi minute yëpp ci yow la nekk. Bi moom bal bu tàkk na moom, club ba màgg FC Africa Cologne, ñu jël ñoom Lewandowski yëpp indi leen foofu, sunu équipe ba ci Allemagne.
Léegi.
Moom nu mu tudd dat sa yaayilu.
Das.
Das.
Waaw, das sa yaa ilu.
Ousseynou, das sa yaa ilu mooy sa tur ah.
Gis nga rawxaan bi.
Sa tur, waaw, das sa yaa ilu.
Tey jii. Bu doon am te lu yomb la nag.
Waaw.
Suukar bekk.
Ousseynou, suukar bekk.
Ak mbiskit.
Ak miskit.
Mais bu ci nekk day am.
Bu ci nekk
Day am mille 800, 1084.
1000.
Non, 184 sax la.
184.
Waaw, 184 lay wut.
Ci bekk suukar.
Lay wut Cent, waaw, 184. Moom lay wut.
Moom lay wut ci suukar ak miskit.
Waaw, bu ci nekk 184.
Bi gën a 184.
Moom lay wut. Gis nga bu ko amee, di ko jox ay xale.
Kees bi wala miskit gi?
Non, doom nay wàññi doom par doom.
Doom yi par benn Mu sarax ko xale yi.
Mu jox ko xale. Gis nga bu koy def, wërsëgam dina ubbeeku.
Dina ubbeeku.
Te dina ànd ak kaaraange parce que rawxaan bi maanaam nit ñemewu ko.
Nit ñemewu ko. Des ay des sa yaa ilu. Ousseynou, sa rawaan bi nit ñemewu ko.
Sa yaa ilu.
Das sa yaa ilu.
Même preuve bi ma ko ci jox.
Waaw.
Bu ko jëlee moom das sa yaa ilu ne ko wérd.
Ousseynou mun a ngay wér das sa yaa ilu, waaw.
Bala moo tëdd bu koy def.
Bu koy def ñaata?
Faaw dinañ ko woon ay mbiram.
Ay mbiram muy koy def ñaata?
184.
184 chaque jour booy waaj di tëdd demal jàpp def 184 das sa yaa ilu.
Waaw, das sa yaa ilu.
Das sa yaa ilu. Ousseynou, émission bi yow la gën a ñor.
Waaw, gis nga bu koy def.
Waaw.
Ay mbiram lépp mën nañu ko koo leeral. Ba gàllankoor ak li koy gàllankoor yëpp mën na koo gis. Gis ne kii
même défaillant bu nekk ci entreprise bi sax da koy xam.
Ku mën a doon dina xam ne kii bëgg na ko ak ki ko bañ.
Ki ko bañ.
Parce que lii nii das sa yaa ilu mooy mi ngi mel ni ma jàkkaarloog télé bi nii. Parce que dañ lay xibaar. En même temps dañ lay wan, mais dañ lay xibaar.
Dañ lay xibaar.
Te rawxaan li gën a am solo mooy rawxaan bu lay xibaar. Mais lii bu ko jàppee di génne sarax bee, Yàlla mën na koo aar, mën na koo dimbali ci wàllu wërsëg.
Ci wàllu wërsëg.
Mën na koo aar ci nit ku koy fexeel.
Koy fexeel.
Mën na koo dimbali ci lépp lu muy bëgg rek mu yomb ko.
Masa
Moo tax dafa nekk loo xam ne lu am solo la.
Comme table bi daal nii àddina moom loo ci bëgg lijjanti nii la.
Lu ma ci bëgg lijjanti fii laa koy lijjanti.
Fii nga koy lijjanti.
Waaw, ak lu mu mën a doon fi ma toog laay toog lijjanti ko. Souvent nag yenn saa yi nit wax la ne la ñaata nga koy defee, man la 25 000 laa koy defee. 25 000 moo koy defee. Damay jël sama temps may toog.
Nga toog.
May calcul. Xam nga calcul may def rek coono lay doon.
Coono lay doon.
Kon nag dèjà bu ñu ko waxee nit bu la ko waxee rek war nga mën a gëm ne li muy def nii jar na ko ba tax na mu
Déedéet, yow am na sëriñ si seeta 60 000 yoo xam ne que mooy loolu.
Waaw, Te gis nga lii.
jeex na. Teg numéro yaa ngi ni ci écran bi de.
Xoolal exemple tey. Bu fekkee comme benn joueur boo xamee ne.
Joueur bu nekk fan.
Bu benn joueur rek buy football.
Ci gàttal Gana Gueye wax.
Non, Gana Gueye kii na parce que Gana Gueye des fois ñu dugal ko.
Ñu dugal ko.
Jëlal, da ngay jël kenn koo xam ne.
Kuy dem titulaire.
Waaw, jëlal koo xamee ne.
Ku toog ban.
Ku fubalul. Ku toog ban.
Ah ok, kan mooy damm ban yi kii nu mu tuddati? Dama côté ban ma xool Real kan mooy Vasquez léeg-léeg mu dugg Mendy bu kenn blessé wul de ma marché waaw léegi Hazard moom day dem ba.
Waaw, comme exemple ku mel ne Hazard.
Waaw, nga xam ne duggam moom miracle.
Tey jii bu fekkoon ni xam nga kooku ay mbiram dafay dellu ginnaaw. Parce que moo waral teguñu ko. Lii bu ma ko utiliser jël rawaxaan bi.
Waaw.
Fa mu toog du jar tubaab la, chrétien la, jullit la.
Waaw.
Fa mu toog laay toog. Dégtal ko ay sarax.
Dégtal ko ay sarax.
Waaw.
Mu def ko am
Bu ko defee ci jëmmam dina fubal di titulaire.
Di titulaire.
Waaw. Moo tax dafa nekk loo xam ne lu ma ci bëgg.
Li loo ci bëgg daal àddina la.
Lu ma ci bëgg def mën naa ko def.
Léegi mën na ci bëggoon woon ñaar ñi dem final ligue rek mënoon ñu ko wax fii.
Waaw, bu boobaa. Xam nga bu dee booba lii ñaan la. Par rapport ak seet.
Ah, bokkut ak seet xam naa la.
Bu fekkee bu ma ko bëggoon a xam.
Ah.
Damay jël boobaa dinaa jël sama temps, dinaa jël équipe yi nga xamee ne.
Ñoo ci des.
Ñoo ci des. Ma addal leen, calcul leen. Génne seen rawxaan bu guddee bu ma ko tëddee dinañ moon kan ak kan mooy dem Final.
final.
Parce que bu boobaa gis nga bu boobaa kii nii moo may xibaar.
Moo lay xibaar.
Waaw, léegi bu ma bëggee nag. Duma exemple xam nga des fois gars yi dañ koy def.
Léegi comme Sadio Mané bëggoon jël meilleur buteur Angleterre.
Ok, tey jii Waaw, tey jii Sadio Mané bëggoon jël meilleur buteur Angleterre.
boobu loo ci mën? Waaw.
Boobaa Sadio Mané lay jël. Ak turiyaam ak Angleterre.
Ak Angleterre.
Bu ma ko addatee wàcc ko génnee xuddaam boobu xuddaam lay jël.
Xuddaam.
Waaw, parce que dafa am rawxaan am xuddaam. Xuddaam bi mu ko jëlee sarax bi dañ ko koy wax xalaa kulli xaal. Même ku mën a doon.
Sadio Mané déglul bu baax de waaw.
Même ku mën a doon. Bu doon nekk di dugal. Faaw Sadio Mané dina dem ba romb ko. Moom mu commencé dugalaat.
Ba romb ko. Mu soog a dugalaat.
Waaw, mais nag mën na dem ba ñuy rawante ci ay bii yu néew.
Bii néew.
Ay 5.
Mais moom mooy nekk ci kaw rek.
Xalaa kulli xaal mooy nekk ci kaw moo tax parce que lii dafa am solo.
Léegi nag entre Angleterre bu dee nag Europe maanaam Ligue des champions bi Europe la. Léegi mu bëgg a jëlaale même meilleur buteur Ligue des champions boobu nan lay def?
Même bu demoon ba championnat bi
Boobu Europe dëkk Europe yëpp nga ci dugal wala ñi bokk ci kii bi.
Non, bu Ligue championnat bi non, Ligue champion nga jël parce que boobaa da Ligue xam nga Angleterre.
Ligue des champions nga jël rek pare ci ah.
Tour Angleterre nga jël.
Waaw.
Mais Ligue champion àdduna ñëpp la.
Ñëpp la waaw.
Boobaa turu Ligue champion nga jël. Dafa am noo koy adapté di ko calculer.
Ligue des champions bi au lieu que nga xool ñi ci des mais xam nga tey Bayern na nga Allemagne kii nga fee Liverpool nga Angleterre keneen nga fee ak yooyu.
Ku mën a doon. Da ngay jël Ligue champion nga jël bu dee championnat la nga jël championnat dëkk ba nu mu tudd.
Bu dee coupe du monde, coupe du monde.
Bu dee coupe du monde, coupe du monde nga jël.
Kon ànd taxaw Sénégal même coupe du monde bokk na ci seen bébé. Commencé rêvé léegi ah.
Gis nga ànd taxaw Sénégal.
Waaw.
Gis nga comme na ma ko waxee woon dama naan leen. Ñun ay ndaw lañ yoo xamee ne.
Réew mi lañ
Suñu waaw moo ñu intéressé. Li taxoon ànd taxaw Sénégal bi. Pour Sénégal Yàlla dimbali ko ci.
Ñu dimbali ko ci ba coupe bi ñëw.
Mais du question football kese la.
Ci yëpp. Luy mais Ukraine ba da ngeen fa dem après.
Loolu yow la ñuy jiital yóbbu la.
Mais yow Sénégal ngeen taxaw sax wax nga dëgg yoonu àdduna bi seen yoon nekk.
Non, Ukraine bi ñuy dem yow la ñuy jiital.
Ba
Yow yaay jiitu ta nekk ci kanam.
Waaw, maa lay teel bagage yi.
Yow yaay dem parce que lii dafa nekk loo xam ne maam nit ki lépp lu mu bëgg mën na ko def.
Kon daal coupe du monde bi ñu reefe daal, mais nag loolu nag lu am solo la. Alakim borom sarax yi ànd taxawu Sénégal. Bépp lu Sénégal di dugg, muy basket, di handball, di lu mu mën di doon. Xam naa làmb daal la ciy génn.
Am na sama benn waaye ndeysaan, mi instant bi final la ñu joué.
Final lay joué.
Mais basketteur la. Mi ngi Qatar, dama koy nuyu, Mohamed.
Man may nuyuwaale Abdou Khadir Diop, basketteur Qatar.
Maa ngi koy nuyu bu baax, dañoo war a joué benn final tey jii. War na mi ngi daw sax instant bi. Waaw, mais maa ngi koy nuyu parce que lii dafa nekk loo xamee ne lépp la man.
Kon daal yow bu la neexee àdduna lu bari day mel ne rediffusion lay doon ci yow, looy seetaan.
Lu may seetaan.
Da ngay fekk
Waaye nit ki xam nga souvent yenn saa yi nga wax loolu, nit ñi yaakaar na ne yaa ngi ci maqaamu suñu borom.
Bu xam naa Dañuy ëpp.
Déedéet. Maanaam gis nga lii xam-xam la yoo xamee ne lu tuuti la ci xam-xamu bi Yàlla suñu borom.
Mais li am njàng la wala may la mayu Yàlla?
Non, du xam souvent keroog nit daf ma laaj ne ma ndax ay jinne la, man ko déedéet. Loo xamee ne xam-xam la looy jàng la. Nekkut ay jinne. Nekkut loo xamee ne déedéet. Du loo xamee ne suñu borom moo la koy mën na la ko xamal. Mais da ngay dem gëstu ji nga jàng.
Mais ginnaaw waxtu baak ñu dem na te ak kii ala kii borom sarax yi. Léegi ki nekk bitim réew bëgg kayit nag moom loo ko mënal ci tableau bi nga lay dar?
Xam nga kayit moom, kayit dafa nekk loo xamee ne gis nga nit ki. Damay wax ne à chaque fois jaaral yoon ba nga war a jaar. Bu fekkee jaar nga yoon ba nga war a jaar. Exemple nga wut ay kayit. Ya nga war a déposé yëpp nga wut ko. Mënees na laa ñaanal la ngay wut yomb gaaw.
Yomb gaaw.
Waaw, waaye souvent ngay gis nit ne la da lay garanti. Loolu amul.
Da lay garanti.
Non, parce que lañ ciy def mooy la gën a am solo mooy la ngay lijjanti mu gaaw. Loolu mën naa nekk.
Mën naa nekk.
Waaw, waaye yenn saa yi gis koo xam ne da lay garanti non, loolu moom mënut a Non, te kayit moom ndeysaan sama benn xarit moom xam naa mi ngi may seetaan.
Dafa xamul nu kayit yi demee.
Dafa ma ci wax lu am solo ne ma gis nga sëriñ yi gis naa ne kayit nekkul loo xamee ne lu yomb la. Man ko même loo ci mën a wax rek xam naa ci dara parce que Gis naa nit ñi ni ñu koy yitee, ni ñu koy lijjantee.
Xam naa ci dara.
Mais saa boo demee ba nga xamee ne am nga ya nga war a am, boo déggante ku mel ne man wala ku mel ne keneen koo am yaakaar nga waxtaan ak moom.
Yaa fi teew, sa numéro ngi nii allah ki borom
Waaw, comme ndax parce que xam nit ñi damay wax ne man nit ki bu la doyee rek baax na.
Yow sa Modeste moo mel melokaan boo xam ne que xam naa sa communication.
Xam nga damay bañ nit ñi yaakaar ne dama leen xëcc jëmale ci sama bopp.
Dina xëcc jëmale.
Déedéet, man nit ki damay wax ne même suñu seex bu may waxtaan ak moom, bu ma doyul lu ma waxtaan ak moom. Damay bëgg nit ki nga xamee ne sama xel daj na la moo mën a waxtaan ak moom.
Macha Allah.
Mu ci la nag man leen saa bu amee nit ki bu fekkee lijjanti ne la muy lijjanti ba pare, am na loo xamee ne bu ko jëfandikoo day yomb.
Day yomb.
Waaw.
Yow daal yombal gi ngay def daal nga jaar voie normale.
Waaw, Loolu moo ci
Nga jaar fi nga war a jaar yow tamit. Ah, léegi nag ki nga xam ne que dem na ba doon magum jëmm nag, problème mu ngóor a sonal ko ba mu dugg fu ne.
Deuxième mi-temps, deuxième nan?
Mi-temps tegtal.
Mi-temps tegtal.
Waaw, mi-temps tegtal wàllum ngóor a. Ñenn ñi jiñ ko xala, ñenn ñi jiñ ko lekk yu bon yi, ñenn ñi jiñ ko nekk mag.
Dinaa ci maye benn comme man.
Dégg ngeen ko, da leen di maye ci wàllum ngóor a. Yokk leen télé bi, métro yi tubaab yi jàpp leen di dof léegi. Alakim borom sarax yi. Wàllum ngóor, waaw.
Lii may maye de, barke Seexul Xadim laa la waatal. Képp ku ko ci jël di nga so ba moytul sa soxna dina am problème.
Ah, Sayer Fall, dégg nga dégg. Ousseynou li dégg ngeen li mu wax.
Léegi Xoolal.
Samba Amar dégg na, nee na bismillah. Am na lu mu bind de. Lii xar la ma xool xusil.
Non.
Ah.
Lii ra la ra.
Ah, xuril.
Xurel, xurel.
Xurel ak xurel. Xurel. Borel. Xurel bo borar.
Non.
Xoolel bo burara. Ah.
Ara.
Xoolal.
Poobar, poobar.
Ah.
Poobar man maa kii nii rek.
Ak Ok,
poobar, waaw. Poobar.
Waaw.
Gis nga Ñaari.
Dégg ngeen ko. Wàllum ngóor, waaw.
Ñaari képp koo xamee ne jël nga ko.
Waaw.
Maanaam
Wax ko ci làmmiñ dégg parce que dama ko liir ni ma ko liir.
Ci teggin, non, ci teggin la.
Ah ok, xam naa. Ca suuf la.
Képp koo xam ne jël nga ko.
Waaw.
Barkeel, bu la neexee mën na laa woo.
Ah.
Waaw, bu la neexee mën na laa woo.
Mën na maa woo. Déedéet, mais teggin wax bi nu mu demee noonu. Alakim borom sarax yi, kon daal yow baax nga ci góor ñi. Nga ne table bi kon li nga ci bind mooy xureel ak poobar.
Gis nga seex.
Waaw.
Xureel ak poobar. Képp koo xamee ne jël nga ko boole ko ci wàllu ngóora. Bu fekkee nag, bu fekkee ni nit ki liggéeyuñ ko.
Wàllum ngóor. Liggéeyuñ.
Wala mu amee rab bu ko yàqal. Wala mu amee feebar boo xamee ne exemple ay ndoxu siti wala Bu fekkee yooyu kese gàllankoor ko, dafay jekki-jekki di tële.
Leneen la quoi, waaw. Di sentir boppam ni waaw.
Maanaam bu wutee xureel ak poobar, lu mu ci am lu mu toll baax na. Mu jëfandikoo ko saa bu reeree ba pare jëfandikoo ko. Tàngal ndox sotti ji. Gis nga bu ko defee tuuti rek lu toll kaasu ataaya.
Kaasu ataaya.
Tuuti xureel la ci def. Bu ko jëlee képp koo xamee ne jël nga ko yàgg sa soxna.
Mu dëbb poobar bi def ci.
Dina maanaam xam souvent nga dégg ñu ne la soxna si damay ñaan baat.
Waaw.
La may ñaanee baat mooy Du
Du dépense bu manqué. Du wax ju bëri leneen la daal.
Maanaam ci biir néeg bi la. Gis nga bu ko defee, au contraire ci jëmmam soxna si muy mujj di daw.
Mooy mujj di daw.
Waaw.
Ah, kon xureel dégg nga ko, mais xureel am na ci àllu Sénégal.
Xoolal, non, ah si, waaw, am na fi, bëri na fi. Foo mën a nekk, boo demee Tilène nga jënd ko. Foo yónnee GP boo mën a yónnee, demal mu jënd la ko, yónnee la ko nga xool.
Kon xureel.
Waaw.
Ah, kon kuy jaari xureel moom.
Wala jox naa ko ci mag laa wax de, pa boo xamee ne du jërul may tudd turam.
Turam.
Bi ma ko joxee dafa demoon ba xam nga pa moom day dem ba kii mag waaw.
mag Ba
moo ko joxee maanaam nee na ma tegal naa, xam nga moom nit ki boo ñëwee doo doo nëbbu jéem.
Nee na
Nee na ma tegal na chaque jour muy jaxasoo ak soxnaam. Te nee na bu ko Bu ko defee ñu bàyyi beneen yoon.
Amatul mi-temps, day kii. Nga ne paa bu ne bu ko defee waa.
Maanaam bu ko defee bu njëkk daan toog 15 jours par 15 jours.
Par 15 jours.
Mais bi mu ko jëfandikoo nee na ma chaque jour nee na Nee na daa dem ba soxna si jaaxle ci loolu.
enchaîné rek. Championnat Angleterre kii yooyu fu mu tolloon bu championnat bi xaaj bés nan day Boxing Day. Boxing Day la paa bi doon def. Kon ku xureel ak poobar koo boole Boxing Day ngay def bu baax a baax a baax.
Mooy raw loolu.
Léegi nag Effenberg yi ci dëkk bi nag loolu leen mënal bu ne wax ci biir tamit.
Lan ci?
Mooy jigéen ñi nekk mag am problème borom kër, ñenn ñi am xaalis loolu.
Waaw, non, loolu moom Ñaan moom li ñu doon def nii ci table bi lu ne la man.
ñenn ñi ñëw di leen nax lekk seen alal rek. Mënal lu ne la man.
Waaw, dëgg Yàlla.
Dégg ngeen kon Al Hakim a ngi noonu. Mais Al Hakim, léegi kilifa yi ak yenn footballeur yu mag yi bëgg a jot ci yow nag, amul weneen yoon wu gën a yomb wun lay jote wala ñu làmbatu?
Waaw, des fois nag, des fois mu xaw a naqaree jot moom. Dëgg la, parce que li tax loolu, gis nga ñaan yombul. Bëgguma nit ki.
Te doo nekk di favoriser di nga jox kenn ku ne cëram ba mu mat.
Waaw, loolu moo tax souvent des fois day xaw a saturé, nga woom ba sonn doo ma jot.
Sarax yi nga génn defal sa
Gis nga ñaan, imagine benn nit nga bëgg a recevoir 100 nit ci 2 semaines, loolu mënut a nekk.
Te ak téléphone bi bokkul.
Ba téléphone bi bëgg a ñëwaat. Imagine nit ki ngay toog di ñaanal, nan nga koy toogee di ñaanal guddi? Bu guddee yaa ngi ci WhatsApp bi. Est-ce que jaamu Yàlla bu mat sax doo ko def?
Bilaay.
Loolu moo tax souvent nit mën na maa woo un mois, 2 mois du ma jot. Loolu moo koy
Mais insisté leen rek parce que WhatsApp moom boo kii yeneen day delloo ko ci kaw bu baax a baax.
Waaw.
Léegi koy sant ko gërëm doylun waxtu bee dab, koy sant ko gërëm ak soxna si.
Waaw, maa ngi sant ñëpp rek. Di sant, di la sant bu baax a baax.
Di la sant bu baax.
Waaw, di sant sëriñ si su baax si.
Sëriñ su baax si.
Xam naa du jar may tudd seen tur.
Mooy ñi lay jàppale ci liggéey ak taxawu Sénégal def ko seen yëfu bopp.
Maa ngi leen di ziare bu baax a baax baax.
Mais loolu nag dama la ci encouragé, góorgóorlu bu baax de, continué ci de.
Waaw.
Parce que ñii ci nekk moom, ñii moom, defe naa gën leen a rëy maqaama yombul te ànd ceeg yow.
Yombul.
Kon moo lay war ne def lu baax rek a baax.
Moo am solo, waaw, moo am solo. Moo tax daanaka dama leen di sant, di leen ñaanal Yàlla.
Incha Allah.
Di ñaan lépp luñ ci bëgg rek suñu borom defal ñu ko.
Yéen kay lu ngeen song daan ko. Defe naa mën ngeen song sax jël FIFA, CAF yëpp jox ko Sénégalais mu
jox ko Sénégalais mu téye ko. Waaw, loolu mën naa nekk. Moom loolu moom mën naa nekk. Waaye li may bëgg mooy nit ñi nañuy boole xol yi. Nañuy nekk benn. Parce que bu ñu nekkee benn rek Yàlla mën nañu dimbali. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Yàlla na Yàlla barkeel lépp, incha Allah.
Jërëjëf, ko mooy Al Hakim borom sarax yi, ki nga xam ne que da leen wax ci Coupe d'Afrique bi lu leer ci tableau bi indi, nga xam ne ko wax bi day tege ba pare tamit noonu muy kii noonu la yaatale jël mbooloom sëriñ soo xam ne que mën nañ dugg ci même numéro yi bokk ci ànd taxawu Sénégal di def seeni sarax te duñ laaj xaar kenn lenn, dañ def pour Sénégal jëm kanam bu baax a baax. Ànd taxawu Sénégal, ki nekk ci bopp bi di Al Hakim borom sarax yi, ku ñëw mi ngi ci, ku ñëwul mi ngi ci. Te ay sëriñ yu xam ne que tudd seen tur sax ëpp naa wax, ñu ngi ci loolu di ko ci jàppale bu baax a baax ndax réew mi ñor na leen baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Al Hakim borom sarax yi dinañ ko jëlaat parce que dina gars yi doon doyal ci émission am, kenn du doyal. Numéro bi 77 366 46 36, 77 366 46 36. Beneen bi 77 091 77 26, 77 091 77 26. Al Hakim borom sarax yi nekk ci Ouest Foire, wetu Philippe Senghor, ci pharmacie bi Cheikh Abdoulaye Diallo.
Ibrahima Diallo.
Cheikh Ibrahima Diallo, nga dugg noonu rek def, boo duggee première mbedd gauche nga jaar troisième maison bi, deuxième étage, di nga ko fekk foofu, nga dis ko soxla lu mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Al Hakim borom sarax yi. Gërëm nañ tamit ñi bëgg tegtal bu baax a baax. Gërëm nañ Fatima Dia di madame Amar, madame Samba Amar, Fatima Dia ak léppam di Aïssa, ñoom ña nga fële ca Espagne. Dem jàkka ji jot na léegi nag, ah, Samba Amar ak Fatima Dia. Gërëm nañ tamit kii Sankere, nu mu tuddati, Khadijatu Sankere, Khadijatu Sankere di lépp yaayu Mohamed Petit Sow, jàllale na kii bu baax a baax. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Dieynaba Diabaté Allemagne, Fatou Diop Amérique, Sayer Fall Espagne, Malick Jité Grèce, Tamsir Diouf Maroc. Gërëm nañ ñëpp daal ñi bëgg Tektal bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko ak Soxna May Diop ak Zeynab rakam ak tamit Soxna Fat Jaxate, nijaay Seexu Jaxate, ak ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ Tektal. Équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Gaw Sow nekk ci, Petit Sow, Bama Samb Diop nekk ci, docteur Wade nekk ci, Soxna May Diop réalisation. Ki ma habillé nag Sam Couture la, Mamadou Ndiaye Diop ca Derklé 7 Asecna 645 01 73. Yow kan moo la habillé?
Man sama benn xarit.
Sa benn xarit.
Mbacke Seck.
Ba Mbacke Seck mi ngi fa.
Waaw, sëñ Mbacke maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Sëñ Mbacke Seck.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Sëñ Mbacke Seck mooy habillé Al Hakim, yëre murid yi, yëre taalibe yi bu baax a baax a baax. Kon il faut ñu dem Porokhane ànd ak Al Hakim borom sarax yi. Xewal dikk, loraange dakk. Dinañ ñëwaat ak Al Hakim ci baax. Xewal dikk, loraange dakk ak émission Tektal TV ca kaw ca kanam.